Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw boo xam ni ñépp ko xam ci réew mi, koo xam ni ñépp ko ràññee ci réew mi, mu leen di indil nag li nga xam ni moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ni day dooleel góor, day dooleel góor, may ko doole, may ko kàttan lool. Góor gi bari doole lool, te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéena la ko dee ko ba max. Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñépp ko xam ci moom, waaye nag am na traitement pour ndoxum siti, jàppale leen ci ndoxum siti, jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg, maanaam di leen seetal. Waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar, bi nga xam ni moo lay may bayre, waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg. Jaaro boobu la ñépp di wër, moom mii moo koy defar. Moom ma nga nekk Touba ca ginnaaw université Cheikh Ahmadou Bamba, Madiana 1, Dakar, rond-point 26, cité Damel. Ba noppi nag da lay livrer partout. Wooteel ci 77 335 14 14, 77 335 14 14.
Bismillahi rahmaani rahim. Secret bi ñuy fas yéene ànd ak yéen tey dafa aju ci wàllu bayre. Ku bëgg am bayre, bayre bu yéeme lool, bayre bu jéggi dayoo, ku bëgg a mel ci nit ñi ni xorom mel ci aw ñam, na nga def lii ñuy wax. Xorom nag lu am solo la ci aw ñam, liñ koy ñàkk ñàkk loo solo lépp, bu ëppee ci aw ñam nga xam ko, bu manqué ci aw ñam tam mu feeñ. Dafay wone am solo gi mu am solo. Xabla an nabda al amal, mooy bala ñoo tàmbale liggéey bi, ñu ngi lay ñaan nag nga aimé vidéo bi, ndax jàpp naa ne sikki sàkka amul ci yow ci ne lii ñuy bëgg a ànd ak yow alxuraan la, ndax vidéo bi ko weesu woon alxuraan la, ba ko weesu woon alxuraan la, ak ya ca topp ak ya ca topp. Kon lu ñu leen di jox lépp alxuraan la. Ñu ngi lay ñaan nag ngir jëmmi alxuraan gi ñu lay baaxee lenn ci ay njëriñam, nga aimé vidéo bi incha allahu taala. Ma di la ci tegal ne soo ko aimé yàlla na nga am ngërëmal yàlla. Su ko defee kon ñu jublu ci li ñu tax a jóg. Man araada an yakuna maxbuban inda jamici nnaas wa yakuna fi nnaasi misla almilxi fi taam falyaktub haatayni al aayatayni insha allahu taala walyaxtasil bihima tara zalika bi iznillahi. Ay al ayatul awwal, bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuha allazina aamanu laa takunu kallazina aazaw Muusa fabarra'ahu llahu mimma qaalu wa kaana inda Allahi wajihan 41 marratan. Wa ayatu saaniya, aw man kaana mayyitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamsi bihi fi nnaas. Moom tamit 41 fois, maanaam ñaari aaya yi ma wax, benn bu nekk 41 fois nga koy bind. Soo ko bindee nag nga sangoo ko insha allahu taala. Bayre la bu jéggi dayoo. Ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, di wax képp koo xam ne bëgg naa leeralu ay mbiram, bëgg a def listixaar à distance, mën naa woote ci suñu numéro bii di affiché. Jaaro yi nag wërsëg, bayre ak protection moo ko tax a jóg. Képp ku ci yittewoo itam mën nga woote ci numéro bi nga xam ne mooy affiché, ak yeneen ak yeneen ak yeneen incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.